Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak jéye ji nga xamante ni ca diwaanu Jànke Maxaan la xew, nekk ca département bu Goudiry, ñeel faatu benn sàmmkat bu nga xamante ni daal mi ngi ki turu Amadou Ka, tollu ci 20 at. Moom daal guddi 11 ci suba teel lañ ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, deret ba di sotteeku fu ne. Benn waaye daal bu nga xamante ni sax moom nag mi ngi doon yor ay juróom, moom tamit di dem sàmm gi daal moo ko romb mu tëdd ci anam bu doy waar. Noonu sax lañ ko daal di yégalee rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu brigade bu proximité bu Jànke Maxaan. Ñooñu itam sax ñu daal di ñëw nag ngir amal la nga xamante ni nag moom moo di constat yu njëkk yi. Lu ci mënti am itam daal jàpp nañ sax moom mi am na benn xaritam bu nga xamante ni nag kookee la andiroon daal, kooku lañ jàpp ni nga jamono bii moom moo daal di def la nga xamante ni moom moo di jëf jógee ne ba tey nag ñu ngi koy wër waaye gisaguñ ko. Ki def loolu sax neen daal itam nag moom mi fa la bàyyi la nga xamante ni moom moo di ay juróom. Waaye lu ci mënti am jamono bi ibbi nañ ci ab lanken nag ngir mel leeral la nga xamante ni nag moom moo di faatub xale bu góor bi nga xamante ni sax ñeneen nag néewam yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu centre hospitalier régional bu Tambacounda. Lu ci mënti am itam daal jamono bi nag gendarmerie toogul benn yoon ngir nag itam fexe daal teg loxo ka nga xamante ni moom moo def jëf ju ñaaw joojee ne. Mbokk yi itam rek ñu daal di àddu rek ci beneen mbir nag, daal di àddu ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum chroniqueur bu télévision Futurs Médias boobee ne di Badara Gadiaga. Moom nag daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay avocat am daal jamono bii nag ñoom kontaan nañu benn yoon, ndax jàpp nañ nga daal ñoom nag ba tey rek daal may ñu leen benn yoon ñu mën a jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di seen client boobee ne depuis bu ñu ko amalee retour de parquet ba léegi. Ci ab communiqué nag bu nga xamante ni daal pôle d'avocat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo sekk dossier wu kii di Badara Gadiaga daal ñoom nag neeñ sax ñu ngi nakkarlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni nag noonu lañ ko téewee moom mii di Badara Gadiaga. Nekk na nag daal anam bu ñaaw bu nga xamante ni nag dafa mel ni sax kookee daal dañ ko bëgg itam nag humilier d'une manière générale. Loolu nag la ña nga xamante ni nag ñu dee avocat am daal di xamle. Keneen itam sax nag ko nga xamante ni nag daal nay àddu ci kaw Badara Gadiaga rek moom moo di taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne. Moom nag daal nay ñëwaat sax ci li nga xamante ni nag moom moo di condition garde à vue bu chroniqueur bii di Badara Gadiaga daal. Moom nag jàpp nañ sax loolee daal di ko def nag dañ koo bëgg a humilier képp moo tax ñu amal loolee ne kàddu yooyu nag moom mi nga xamante ni moo di ab taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne nag daal di àddu. Lu ci mën tamit daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Badara Gadiaga tey ci altine gi nag war naa itam nag delluwaat jàkkaarloo ak nga xamante ni nag moom moo yor dossier bi ngir nag ñu xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci situation boobee ne. Mbokk itam rek ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax nag itam ci la nga xamante ni nag moom mii di Thierno Alassane Sall di ab député di njiital nag République des valeurs nag daal di àddu ca la nga xamante ne nag jamono bi moom mooy situation bi xew. Dem saa nag bay amal ay analyse bu am nag ci itam sortie bi nga xamante ni keroog Ousmane Sonko amal na ko nag ngir daal di àddu ci itam nag yenn ci situation réew mi. Moom Thierno Alassane Sall nag ni ma ko jàngate rek moo daal jamono bi diggante Ousmane Sonko nag ak njiitu réew mi daal neexul benn yoon, noonu de la ko mën a itam nag daal di dàqantele. Li mu jàpp rek moo daal Ousmane Sonko nag moom amul benn excuse rek ca la nga xamante ni nag noonu la réew mi war a doxee, ndax nag moo laaj ñu jox ko lépp. Kon nag jamono bi daal wax ji jaru ko benn yoon. Abdou Aziz Goudiaby itam nag moom di njiital jeunesse patriotique bu Kër Massar nag moom itam sax daal di àddu ca la nga xamante ni nag moom moo di situation bi nga xamante ne xew na fi ak surtout Ousmane Sonko. Moom daal li mu jàpp rek moo di nag ko yàkkamte jamono bi diggante Ousmane Sonko ak Diomaye daal di ñagas nag yaa ngi nax sa bopp nag. Moom Abdou Aziz Goudiaby sax di njiital GPS bu Kër Massar daal jàpp ni nag dara xewu ci. Li mu jàpp rek moo daal Ousmane Sonko nag homme de principe la, ndax nag démb dafa xeexoon nag ngir Sénégal neex. Kon tey gi nag bu ñëwaatee nag gis lu nga xam te nag dafay gàqal réew mi nag il faut que nag mu jóg ki. Moom Abdou Aziz Goudiaby nag kàddu yooyu la di xamle ci sortie bi nga xamante ni Ousmane Sonko daal def na ko ngir nag daal di wax itam nag la nga xamante ni moom moo di gis-gisam nag ak yenn manquement yi nga xamante nag dañ ko daal di nemmeeku ci biir réewum Sénégal ak itam sax ni nguur gi di doxee. Mbokk yi, ñu daal di àddu itam rek ci beneen mbir nag, wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di François Mancabou. Moom nag gannaaw 3 at bi nga xamante ni daal daal dinay ñàkk bakkanam, ka nga xamante ni nag moom moo di avocat am bi nga xamante ni nag moom moo yoroon dossier bi daal daal dinay àddu ci li nga xamante ni nag moom moo di situation boobee ne moom daal li mu jàpp rek moom moo di kooku sax di François Mancabou daal nekkoon nag ancien membre ci force de sécurité ak militant itam nag ci la nga xamante ni nag moom moo nekkoon parti Pastef ci jamono boobee daal ñu jàppoon ko atum 2022. Kooku sax nag daal di itam nag génn àdduna. Moom nag li mu wax rek moo di daal itam nag ba tey rek mbir mi kenn adduwu ci, kenn yeeyu ci, kenn yàbbuwu ci. Moom maître Kabou daal li mu jàpp rek moo di nag jot na sëkk nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi, rawatina sax jëwriñ.
Bi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum yoon fi ci diwaanu Sénégal nag dimbali leen ngir nag ñu mën a leeral nag la nga xamante ni moom moo jëm ci daal mbirum dossier wu François Mancabou bi nga xamante ni daal ba tey jii kenn xamul dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy daal di àdduna wax itam nag ci liggéey bi nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Thiaroye amal nañ ko guddi 11 ci weeru juillet atum 2025, ñeel daal jàpp juróom benn ci ay ndaw yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp nag li leen jàpp rek moom moo di mbirum collecte illicite et diffusion d'images à caractère obscène. Maam daal ñoom daal dañoo jàppoon nag benn xale bu jigéen nag itam yegg ci kawam sax, après nag daal di tey vidéo yi di ko itam nag chantage, dem saa nag ba bëggoon yegg ci kawam, dem itam sax ba heure bu leen neexee woon daal lañ ko bëggoon woon nag ngir mën a àgg ci kawam. Lool nag nekk daal lu nga xam te nag gannaaw ñoom waa police biñ jotee nag lii di itam nag mbir yooyu daal lañ daal di tegandoo loxo ñoom juróom benn xale yu góor yooyee nga xam te ne sax jamono bi ñoom ñëpp ñu ngi ci garde à vue. Enquête bi sax mu ngi wéyandi, bu ñu moytu itam sax nag ñoom juróom benn xale yu góor yooyu tey ji ci àddina gi nag daañu dem ca kanam procureur ngir nag leeral mbir yu nga xamante ni moom la ñu daal di toppee. Mbokk yi, dañ daal di àdduna ci beneen mbir nag wax itam ci gerew bi nga xamante ni ñii di yëngatu ci mbirum yoon daal itam nag soobaat nañ ko ñeel daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa syndicat des travailleurs de la justice daal ñoom itam nag amal nañ ko biisaat beneen 72 heures, maanaam 3 fan yu nga xamante ni nag tey jii ci àddina ji nag yem ak 14 ci weeru juin atum 2025 nag lañ ko daal di tàmbali nag ñeel daal itam nag gannaaw bi ñu bindee ay lettres yu bëree bëri kenn tontuwu leen. Ñoom nag daal li ñuy itam nag daal di itam nag réclamer rek moom moo daal alignement ci greffier yu nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci hiérarchie A2. Waaye itam sax daal itam nag yeneen digg yi nga xamante ne nag tey jii nag ñoom ñi di kilifa yi fi nekkoon defoon nañ ko ba desaa nag loolee lépp da benn yoon changé wu ci. Waaye itam nag daal ñoom li ñu bëgg rek moo daal ab itam nag médiation am diggante ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di kilifa yi daal ngir nag li nga xamante ni moom moo di seen liggéey gën a mën a tegu ci yoon. Ak itam saa nag itam ni ñu marginaliser ñii di agent du greffe yi daal loolu lépp daal nekk nag lu nga xamante ne nag tey jii bokk na ci seen nakar, bëgg nag loolu lépp daal di saafaraw daal di deñ. Mbokk yi, ñoom daal itam nag li ñu jàpp rek moom moo di daal sax seen grève boobu daal mënte itam nag pétrole benn yoon li nga xamante ni moom moo jëm ci daal yéen ci liggéey yu nga xamante ni ñu ngi koy amal ci bërëb yooyee ne. Mbokk yi, itam rek beneen mbir la ngeen àdduna wax itam nag ci li xewoon démb ci diwaanu Thiès kaay di grand prix du chef de l'État daal nekkoon nag mbirum course fas El Capo di fas bu nga xamante ni daal ràññee nañ ko loon ci course bi, moom moo ko daal di itam nag jël ci anam bu rafet. Supporter yëpp daal di ñëw nag wane la nga xamante ne nag moom moo di seen contentement. Xale bii di Fall nag toll ci 21 daal moo doon dawal fas boobee. Waaye itam nag ci kanamu sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum itam nag jeunesse ak itam sax jëwriñ bi nga xamante ne daal moo doon dénk wàllum élevage ak agriculture di Mabouba Diagne daal ak ki nga xamante ne nag moom moo di madame Khady Diène Gaye, ñoom ñaar ñëpp daal ñëw nag teewee la nga xamante ne nag moom moo di événement boobee ne moom nag Mabouba Diagne sax ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ne nag moom moo situation itam lii di daal course bi itam nag ñëw itam sax ne daal jàpp nañ ko sax dinañ gën a améliorer nag situation yi nag jur gi nag ngir itam sax jur yooyee ne mën a participer bu baax a baax ci li jëm ci mbirum course yooyee, ndax loolu daal nag gis nañ ko nag léegi daal nekk na nag ab activité boo xam ne nag sénégalais yi bëgg nañ ko loolu. War a daal tey ji nag gouvernement du Sénégal daal dina jël ay matukaay yu am solo ngir nag gën a yaatal liggéeyu course fas fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour ñëwoon nañ ak yéen keroog la nga xamante ni moom moo xewoon ca diwaanu Gueule Tapée ñeel daal faatu soxna si nga xamante ni nag mu ngi turu Sadio. Waaye daal mbokk yi, yeneen kàddu seede encore amaat nañ ko ci ngir nag leeral ci lu nga xamante ni daal.
Loolu nit ñi dañuy wax rek, xam nga dara bu xewee nii dañuy profité di si wax wax yu ñaaw, mais kii demul dikkul, ñu dëkk ak moom ñun xam nañ loolu. Kii demul fenn, kii liggéey wàcc la xam. Kii day tëju ba man maa koy mujj di ko naan yow doo génn nga dem si sa mbokk yi nga waxtaani foofu, ndax tëju bu métti bu muy tëju. Bu ñëwee ni heure yi mu ngi raxas, bu raxasee araw toog fii lay toog araw, mu ñëwee day raxas defar néegam toog di lay araw, bu arawee ba pare ba togg def lu muy def ba pare tëjuwaat na si néegam bii. Billaahi ku nekk kuy wax rek dangay wax sa digganteeg Yàlla. Mu ngi si dëgg, man maa ngi ci fen, duma wax loo xam ne tamit wóoruma. Moom bu chaque jour saa yi kii 3 2 heures xaw ma 3 heures day fekk pare na ba tëju si néegam bi tëdd di nelaw. Guddi lay génnaat, te lu koy génnee guddi pour mu ñulug cinam bi muy dem caay jee, day ñulug cin bi, bu ñulugee cin bi toog fii lay toog reer pare.
Wala yenn saay mu génn si wetu buntu wiif kii Wave bi fa lay toog. Yenn saay su ma ñibbisee guddi gi sax fa laa koy fekk mu toog. Ma ne ko yaa ngi féexlu? Mu ne ma waa, tëju bi dafa métti. Ma ne ko tëju bi dafa métti, Sadio del génn. Ma koy naan Sadio del génn, yow di nga dof de, del génn. Ba si tabaski bi moo si mujj, maa ko topp di ko naan doo génn nga dem si sa mbokk yi nga waxtaani. Man su may dem daf may ne yéen a ngi dem, dinaa wéet de. Ma ne ko léegi ma ñëw si kanam, dinaa ñëw. Billaay demul fenn. Nit ñi wax nag dañuy wax rek lu leen wóoru. Fekk kook dara, moom da doon nelaw, dafa tëddoon di nelaw. Man maak moom ñoo mujjee wax fii si ëtt bi fii nii, parce que man dama nekk si waañ bi di toog, mu tàggu ma ne ma day jënd lingom si rond-point Sam bi. Mu ne ma am na ñuy jaay si rond-point Sam bi, damay dem xool foofu ba xam na dina am, ndax dama fàtte lingom. Ma ne ko waa baax na. Man génn ma sax si waañ bu muy wax noonu, maa ngi mu ngi taxaw fii, man maa ngi si waañ. Mu génn dem jënd ñëw. Bu mu demee jënd ba ñëw, ma toll sama néeg, muy romb ne si jàddukaay bi si couloir bi. Ma ne ko Sadio, am nga li nga doon jënd? Mu ne ma am naa, maa ngi ko amee rond-point Sam si côté kii mocc si jàkka, buntu jàkka ji. Ma ne ko waa am na ñuy jaay foofu guddi lingom. Mu ne ma fa laa ko jëndee.
Léegi lan nga jàpp ne loolu la war a mën a jotee ak jëkkëram ba kooku jël paaka jam?
Ñun daal xamuñu, parce que moom bu mu demee jëndi lingom, jëkkër ji ngi jaabante rek. Moom bëggul muy génn, moom jëkkër ji bëggul Sadio dem fenn. Bu mu demee jënd lingom, xam naa dafa ñëw fekk ko fi, mu ñaaw jot, parce que ñëw na ubbi bunt bi, ubbi gisu ko, mu génn dem. Mu ñëwaat, ubbiwul sax néeg bi, fee la taxaw windeelu windeelu génnaat. Ba may naan kii moom nga foog ni kii wér na, moom day jaabante rek di dem di ñëw, di dem di ñëw. Man maa ngi taxaw fii nii di wax loolu. Mu génn dem. Bu mu demee ñëwaatul nag, ñëwaatul, ñëwaatul ba Sadio nu mu tëddee. Man dama tëdd nag, après ba dugg sama néeg tëju, ma xam ne du ma teel a nelaw, ma tëdd sama kaw la di manipuler sama téléphone. Waaye une heure boobu, une heure mooy soog a jot, dégg ay yuuxu. Man dégg naa nag ay yuuxu lu yàgg, xaw ma koy yuuxu, parce que maa ngi naan lan moo xew si kër gi. Fekk première mère bi dafa waroon dem Màkka, dafa waroon dem umra, ñoom ñuy coowoo si kaw. Ma dégg yuuxu na ba maa ngi naan sama xel ay ku dee si kër gi. Maa ngi tëdd rek. Pare ba ma déggee nag muy tudd sama tur nag du yuuxu, dinaa wuy moom Sadio muy yuuxu.
Moom Sadio moo doon yuuxu.
Après nag dafa yuuxu ba sonn, si la yuuxu sama tur nag, dinaa wooy sala yoo, wuy sala yoo rek ma tëb. Bi ma tëbee nag rek daw ubbi bunt bi rek, moom muy daw nag yenn loxo bi deret bi ni muy siitee noonu rek, mu màbb ma dugg si néeg bi. Fu dugg rek sama jëkkër da doon nelaw, da doon nelaw. Nu mu tëbee, nu mu yuuxoo noonu dugg rek, sama jëkkër tëb. Bu mu tëbee noonu nag rek, paa bi di ñëw ak paaka. Ma seetluwu ma sax paaka paa bi ak paaka bi, ndax man instant yi Sadio laay xool ak deret bi di sotti ak ni ma tiitee noonu. Moom mu ne day dugg si néeg bi forsanteeg sama jëkkër, sama jëkkër bo paa bi forsanteeg moom buntu bi rek, sama jëkkër frappé buntu bi, mu forsanteeg moom rek mu frappé buntu bi, mu dali fële, ñu tëj, mu caabi buntu bi. Man maa ngi si biir néeg bi di yuuxu, ñii ñu ngi nelaw yeewooguñu, mooy sama dëkkandoo bi. May yuuxu, kenn déggul, kenn déggu man li may yuuxu, ndax vitre bi dañ ko tëjoon, dañoo tëj vitre, tëj yëpp, taal clim bi noonu. Léegi nag ñi frappé buntu bi nag moo leen yee, ak ñi ci kaw tamit moo leen wàccee. Ci la kii paa bi dëkk fii nii génn ne ko Mamadou lii lan la? Léegi naa mu koy won deret bi nii ak paaka bi, di ko naan boo may ray laal may rey sama bopp. Après si la ubbi buntu bi nag ne ko génn, kii solu sax yére bu muy génn ak moom si mbedd bi. Mu génn, xale góor yi topp ko. Léegi naa mu ne ku ko laal mu rey boppam. Ñu koy naxtaan di ko naxtaan, am na mbokkam bu dëkk jàddukaay bi, ñu koy naxtaan ba foofu. Kooku moo jël paaka bi si moom indi, ñu indiwaat paa bi nag bu fii.
Après loolu ci la dangeen woo sapeur wala?
Waaw, après nag nit ñi bi ñu ñëwee, bu ñu ubbee buntu bi noonu, nit ñi daw ñëw, ñi après nit ñi di woo sapeur. Paa bi na si la daw police, moom ci la sol yére rek daw police ànd ak
Ban paa? Jëkkëru Sadio bi wala sa?
fii la dëkk. Waa jëkkëru sama dëkkandoo kii nekk si waañ bi moo daw dem police ànd ak policier yi nag ñu ñëw, si lañ woo sapeur. Sapeur ñëw. Man bi ñu ubbee buntu bi rek dama daw génn, parce que deret affaire bi, deret boobu mu may miirloo sama jëkkër sax, loolu moo ko jàpp, parce que fii gaañoom bi fii dafa métti, ñu ko gaañ fii dafa xóot, loxo sax xaj na si.
Fu mu ko jam ci loxo?
Fii la ko jam, loxo bii nii, loxo bii la, loxo bii daal mu mel ni luy luqati daal, ma paaka bi dafa rëy, fii daal la ko gaañ lañ gis, ak fii gaañ na ko fii tamit. Waaw, ñun bañ demee police ba tamit nee nañ da ko gaañ fii.
Xam naa loolu nag moo ko rey. Parce que sama jëkkër ak ma naan jox ma morso gaaw Sala, kii day dee de, jox ma morso ma takk ko. Laa ko jox morso mu yeew fii bu mu dëgër. Léegi nu muy xool sama jëkkër noonu di yuuxu, si la yuuxu ba wàccee bët yi nag. Maa ngi koy naan yow kii mu ngi yëngatu, kii dee na de. May naan Sala kii day dee de, kii day dee. Pare bu ñu ubbee bunt bi am na benn médecin, kooku ñu ne médecin la kiy jaay fii daal yi, xaritam la, dafa ñëwoon. Kooku sa dégg naa gijoon na fi ñëw, si la fi ñëw tombé si affaire bi. Kooku moo dugg nag di ñu si dimbali, moo koy fëgg di ko tàpp, mais moom nemm la def rek. Mais nee nañ moom mu ngi nooyi, waaye dafa ne nemm. Kooku daal moo ñu doon dimbali. Bi ñu demee pour commissaire bi, xam ñun dañ ñoo woo pour convaincre ñi. Ñun bi ñu demee foofu, parce que njëkkoon nañ dégg ay rumeur ñu naan dee na dee na, ñu ne est-ce que loolu am na? Parce que sama jëkkëru tëkkandoo bi si la daw dem foofu fu mu nekkoon hôpital bi, si la woote fii ne nee nañ deewul, mbokkam yi fa nekk nee nañ deewul. Ñun tamit ñu dalal suñu xel. Après bi ñu demee commissariat bi ay 3 heures la ñu convoqué, ñu dem foofu. Léegi bu ñu fa demee ñun fa lañ xamee ne nag dee na. Ñun foofu lañ xamee ne Sadio dee na. Mu nekk lu métti nag, lu tiis, métti na torop. Lu ma mësul yëg ci sama àdduna jour boobu moom laay ba fi may wax ak yow ni du ma nelaw. Su ma gëmmee bët image am rek laay gis, ak nu mu doon ŋàbbee loxo bi di daw di ñëw noonu di ma wut si noonu, ak nu mu doon yuuxoo sama tur bi. Affaire bi moo des ci sama bopp bi, dafa mel affaire bi dafa des, daf ma kii daal, daf ma sokke. Parce que Sadio sama xarit la woon, mu nekkoon sama xarit, bëgg sama doom yi. Heure bi mu ngi toog fii ñuy kaf di ree. Man su may damay dem sama kër goro ay midi 11 heures yooyu fa laay dem yendu ji ba guddi laay ñëwaat. Samedi dimanche daal laa fiy yendu. Su ma fi yendoo samedi dimanche, su ma delloo buntu bi sax mu ne ma Sala ubbi buntu bi, ndax ma xam ne sa yéen a ngi fi. Nga dégg coow li noonu, bu ñu fi yendoo day kontaan parce que dinañ koy wéetali, moom day wéet du gis kenn. Sadio demul, Sadio demul fenn, nit ku am fula demul fenn. Ñii ñi nañ bàyyi yàq der bu ñuy yàq der, bettu ko góor, bu ko bettee góor tamit du ci biir kër gi. Parce que maa ngi dégg tamit ñi naan da koy day togg añ di ko tibbal, di tibbal góor am ko koy jël. Sadio du togg chaque jour sax, du togg chaque jour. Moom jëkkër ji rek lay toppatoo lu mu lekk, jëkkër ji lay lijjantil moom lu mu lekk. Moom mun na yenn suba ba ngoon du lekk. Heure yi yenn saa yi may ne man ba léegi ndékkeegu ma, ma ne ko yow ñàkk a ndékki bi nga yaa ndékki baax. Mu ne ma liggéey bi la, ma ne ko liggéey bi nag ku ko topp du jeex, du jeex du xaaj, dangay lekk. Sadio jëkkër ji rek da ko doon du tilim. Jour bu mu koy rey da ko fuutal ay yérem ba weer ko. Paa bi jour bu mu koy rey noonu fuutal na ko ay simisam ba weer ko, ba weer ko, du koy toppatoo parce que paa bi dafa feebar, dafa def ABC, du wax, benn loxo bi du kii. Sadio mënul dem fenn, fu mu dem day daw di ñëw ne ndax Mamadou de du am ko ko toppatoo, du dem fenn. Tabaski bi moo si mujj, dafa naroon dem Guinée dem tabaski ji, moom mu ne demul, moom mu toog. Mu ne ma Mamadou ngi nii nee na demul te mënuma ko fi bàyyi.
Yéen est-ce que xamee ngeen loolu Sadio?
Ah déedéet, man de gisuma ko ci moom. Wax dëgg Yàlla damay wax rek sama dëgg rek, àdduna nii la, benn nit mooy jëw wax benn wax, ñu topp ko di ko wax di ko wax. Mais wax dëgg Yàlla man de ba gis nga ba jour bi nga xamante ne la affaire bi war a am, xam man kër gi Yàlla def na li ma fiy nekk bëriwul, dem sama place fi la ne ci marché bi, ma li may gisanteeg moom marché sax léeg-léeg booy seet mu ëpp wala bu ñu fay wax. Jour boobu sax ay 18 heures laa wàcc, te moom 18 heures yooyu day fekk sax mu nelaw, ci lay gën a nelaw léegi dama ko jox fekk que.
Mbokk yi mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Waaye daal lu ci mënti am itam daal di itam nag muñ loo góor ñi, waaye tamit di sëyloo jigéen ñi. Ndax su ma waxee loolu rek moo di sëy, xam nga Yàlla moo ko digale. Waaye itam nag Yàlla ci boobu moom moo nag wa jaal naa baynakum mawaddatan wa rahma, man maa def seen diggante mu war a nekk nag yërmande ak cofeel. Góor mooy yërëm, jigéen mooy bëgg. Kon nag loolu ba may daal mbokk yi ak lu mënti am daal, yenn saa yi nag sëy dina toll xam ne nag maanaam kilifa yi ñoo koy réglé. Waaye du da ngay gis lu la naqari sa soxna rek nga fàkku tey ji nag kii faatu faatu na, waaye tamit kii faatu tamit amaana nag du am liberté comme ni nga ko bëggee woon. Waaye saa nag dégg ngeen ci biir xibaar yi mbokk yi ñu ne kat moom borom kër gi bi mu feebaree sax soxnaam toog na muñal ko. Di nekk nag lu nga xamante ni jafe na loolu jamono bi ki soxna taxaw pour muñal borom këram mbokk yi. Loolu nag leçon la boo xamante ni daal dañ koy bàyyiloo xel ñëpp rek, nañu gën a muñ, nañu gën a yokk la nga xamante ni daal moom moo di compréhension mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi foo ay nekk rek ci biir réew mbokk yi, xam ngeen daal nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag mbokk yi la ñuy nuyoo yaayu émission bi di Adja Soukay Diouf, moom itam Nuyu ko bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam ak njabootam yëpp nag, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom itam, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ak mboolem ay rakkam ya nga xam te nag ñoo nekk ci kër gi, di leen ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax, macha allah. Itam nag depuis Italie, ah sama xarit, sama soppe, sama doomu day Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi oustaz Medoune Diop di oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam. Ah nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay boobu Adja Mada Diop, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel ak njabootam yëpp. Sama jigéen bopp Adja Aïssatou Kane, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaara Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi ci kër gi ñëpp maa ngi leen ziar, macha allah. Mbokk yi Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, moom maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Abdou Khafour Diouf, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaane, macha allah. Abdou Aziz Seck Nimzaat, moom itam maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop borom Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Ndiaye, sama yaay boobu Adeline Diatta, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ah nuyu itam bu baax a baax Adja Fari Ndiaye depuis Thiès, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne borom Fatick, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana di sama maam, di maamu émission bi, ndax nag moom di saan mbokk yi yëg leen ni mu ngi ñaanal ñëpp, ndax saa yi wootee, macha allah, kàddu yi rafet lay wax, jàpp ñu comme sëtam di ñu ñaanal, macha allah. Itam nag ñaan googu nag képp koo xamante ne yaa ngi koy teewlu daal, kon maamu émission bi di itam Adja Wuri Fofana mi ngi la koy ñaanal, macha allah, di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla na ko yàlla guddal fanam, rawatina nag moom itam fa nga xamante ne daal moom fa la nekk moo di ca diwaanu Patte d'Oie. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp soxna Aji Ñang, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alassane Gàkko maa ngi lay ziar. Ah Aliou Diallo moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Karasow moom itam maa ngi koy ziar, macha allah. Amadou Demba Ndiaye ca Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu. Nuyu itam bu baax a baax Ahmed Ba, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng ah depuis Maroc maa ngi koy ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax gisee sama waa ji Souleymane gisee, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Ana Afia bëgg fàllu, moom itam maa ngi koy ziar, macha allah, bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Badiane, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Awa Huna Chiru sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Bilal Seck, Bilal Sey Barñi maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam bu baax a baax suñu jigéen bopp di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Monaco yëpp nag, di ko kontaanee, macha allah. Nañu ko ñëpp ñaanal nag, ndax macha allah nag moom nag defal nañu teraanga gu rëy rëy, macha allah. Ndax dama koy wax rek ne ko ñun yu mel ni yëg-yëg bi rek moo ci am solo, macha allah. Waaye nag bu ngeen demee di ñu encouragé itam nag, di itam nag wone seen yéene ci ñun, loolu nag amuñ seen fay, yàlla rek mooy ni fay. Kon Adja Ndeye Ndiaye Monaco, yàlla na yàlla fay, macha allah, ki teraanga gi, macha allah, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax, macha allah, Boubacar Diallo maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Boubacar Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Cheikh Ahmad Tidiane Faye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Cheikh Omar Fall borom Mbuur maa ngi koy ziar. Chérif Alassane Salman Haydara borom États-Unis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di sëtu yonent bi, ndax moom itam nii rek lay bàyyee xel ñëpp ñi nga xamante ne macha allah ñu ngi bàyyi xel, macha allah. Cheikh Talib bu Yemaane maa ngi lay ziar. Diatta Clarisse, ah nuyu itam bu baax a baax Koumba Diop Nord Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Talib si Babacar Xaja Kumba Kan moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaj Jaaw Barcelona, waaw Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, ndax jox ko nuyoo waa Gambie, mu jaaral ma ko foofu ci waa Barcelona, joxal ma leen ko, macha allah, di ko kontaane bu baax, di ko am taxawaay ci itam, macha allah, ci ñun. Di nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar depuis Daara. Ah El Hadj Mamadou Soumaré suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ibu Sow ah depuis Espagne moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima borom Suisse moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie maa ngi koy ziar. Ibrahima Tall borom Rosso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Idrissa Lo maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Ismaïla borom Suède maa ngi koy ziar. Ah Ismaïla Thiam maa ngi lay ziar. Laas sama waa ji borom Marseille maa ngi lay ziar. Mama waaw Marama moom itam di joomu Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Marama nag di maa ngi koy sànni xeer, nee naa ko nag boo matul daal xam naa naa la boole président Diomaye, ndax xam naa ne daal fi ngay dem di door nit ñi 5-0 moom loolu nag faaw ñu jukki, ndax sinon xam naa ne daal pétition ji dina am. Waaye macha allah moom itam di ko baax loolu di seen jigéen bopp ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maguette maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Maam Jaara Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér.
Ah, mama Aïcha Ba borom Pout, maa ngi koy ziar, ak itam soxna Maymuna, maa ngi koy ziar bu wér. Xaja Ndeye Yacine Guèye Tëngéej, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Ndiaye Maroc, ah, madame Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Maam Jaara Ndione moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamor Guèye borom Italie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana di sama jaam bopp, moom nag Mansour Ndione bokk na ci sama jaam yi, ndax nag xam nga man sama xam nga nag comme que nag nee naa maanaam man maay président des jaamu tukulóor du Sénégal, waaye daal xam naa ne daal kenn rek laa gis nag, moom mooy njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag moom yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndax nag moom ñun ñëpp mooy suñu buur. Waaye daal ku dul moom daal képp ku séeréer jàppale man maay sa buur, ndax xam nga man Pape Sène daal man xaw ma man fit gu ma am fan la ko jëlee, ndax Pape Sène nee na ma daal Aboubacar Anne, ma ne ko naam, mu ne président Diomaye sax postam boobu dama koy nangu, ndax moom man maay président am, ndax kon man maay président des Tukulóor du Sénégal. Léegi nag Pape Sène bu dee ñeme nga da ngay def déclaration de presse, man sax amul problème, mën naa ñëw foofu jël la. Waaye nag vidéo bi nag affaire nag bu génn rek loo ci góobe na nga ko gar, ndax man sama yoon nekku ci. Waaye ndax moom daal neen daal daa bëgg def tukulóor yi, te man daal nee naa président Diomaye mooy président maanaam buur tukulóor yi, waaye nag moom rek nag moo ciy buur, ñi des ñëpp nag ñun suñu jaam lañ. Kon yàlla yàlla def jàmm ci réew mi, macha allah. Ziar leen bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax xaaj Modou Anne di sama doom baay bopp depuis États-Unis, moom itam ah Marietou waaw Kayta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaja Marika depuis Ziguinchor moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Massar Dieng maa ngi lay ziar yow itam, ah nuyu itam bu baax a baax. Mbaye Diassé maa ngi lay ziar. Mbaye Ndaw depuis Italie yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moo tax Habib Seck moom itam, Mor Ngom depuis Portugal maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mouhamed Sarr ñàkkul, Abdou Aziz Guèye moom itam depuis Dakar maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan. Ak itam la nga xamante nag moom moo di contribution démb bi mu def am na solo trop. Moussa Dia Kidira moom itam di grand commerçant di ko ziar bu baax a baax macha allah. Moussa Diop numéro 1 borom Kër Massar, ak Moussa Diop numéro 2 borom Jandeer moom itam depuis Italie maa ngi koy ziar macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi Moustapha Mbaye maa ngi koy ziar. Ndey Badiane borom Vélingara maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ndiasse Meng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Oumar Ndiaye moom itam depuis Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oumar Sy Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Sow depuis Allemagne maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès sama waaj yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. El Hadj Sarr Sarr nuyu naa la bu baax a baax. Salamata Baro yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah depuis Xayri Laawo. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Moussa Fall maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Sëñ Dame Sylla ah soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Guissé yooyu itam maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu sopp moom itam depuis fële di Ouest Foire. Mbokk yi nag nuyu bu baax a baax saltige Mbay Jonn di ko masa bu baax a baax ci jarbaatam boobu réer. Mbokk yi xale bii ngeen di gis jarbaatu saltige Mbay Jonn la. Kon nag moom itam dafa daal di itam nag réere, koo gis mën nga ñu woo, bu ko defee itam daal mbokk yi ñu itam nag dimbali ko daal moo gis ko, ndax daal fan yëpp ay mbokkam ñu ngi koy wër macha allah. Mbokk yi tamit nuyu tamit bu baax a baax saltige encore une fois, ndax nag dama am benn cas fan yi wax dëgg fa yàlla ku ma jege loolu xaw a tawat, waaye daal moom def na ci taxawaay bu am solo macha allah. Te itam nag loolu lépp daal itam nag laajuñ ci benn dërëm moom saltige Mbay Jonn, ndax moom ni ma ko waxee woon ni ma daal bëgg naa képp ku tawat ma fekk la fa nga nekk itam daal lay dimbali. Loolu nag la ko defee macha allah, ndax nag yenn saa yi xam nga am na fu ma toll moom sax dañ ko ci itam nag daal di sollicité. Kon nag loolu def na ko itam nag mbokk yi di ko itam jaajëfal bu baax a baax macha allah. Mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moom nuyu ko bu baax a baax. Jaaret daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, moom jaaret daat di ko nuyu bu baax a baax ak waa Waalo yëpp nag di ko ndokkeel nag ci gàmmu gi ñu weesu macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax nag mbokk yi Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nga xam te ni nag moom itam ndeysaan taxawaay bu am solo lay def ci commentaire yeeg yëpp rek itam macha allah, ak di ñu gëstu di ñu message saa su nekkee itam macha allah. Moom Ali Thiam ñu ngi koy ziar bu baax macha allah. Aram Mbay moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Aram Mbay maa ngi lay kontaanee yow itam jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan jërëjëf. Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Ngom Serigne Ngom nag xam naa da ngay changé après, xam naa après da ngay changé itam lii di sant bi, ndax xam nga yow man sama jaam nga. Kon yow daal dama lay boole rek ci équipe bi nga topp ci ginnaaw Pape Sène, dégg nga macha allah. Kon Serigne Ngom maa ngi lay ziar bu baax a baax. Papa Cissé Pape yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Tall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup ci commentaire yi. Nuyu itam bu baax a baax nag Dior Fall Ndiaye borom Louga maa ngi koy ziar. Hamdou Gadio yow itam maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup.
Fatou Camara, merci beaucoup, jërëjëf à toi aussi. Bourama Gassama, merci beaucoup à toi aussi, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Valérie Diatta, Ousmane Koli, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Thiam Bo, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Awa Rasoul Thiam, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, El Hadj Niang, yow itam maa ngi lay bëgge bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax maam, waaw, maam Fatou Biteye, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Tonto Valérie Diatta, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. El Hadj Ndiaye, waaw, El Hadj Niang, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng borom Maroc, Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar. Laxaat Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér, yooyu itam. Ah, Jarul Dieng, waaw, Jarul Dieng, yooyu itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi lay ziar bu wér. Ami Diallo, yow itam maa ngi lay ziar, macha allah. Nuyu itam baax a baax Thiam Bo, merci beaucoup. Seck Makhtar, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, borom, waaw, borom kurus gi, ah, borom kurus gi tamit nag ñaanal ñu, ñaanal ñi réew mi neex. Xam nga séeréer nag ñoom buñ sañoon macaroni daal di neex lool nag, macha allah. Kon daal borom kurus gi dee ñu ñaanal, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Aram Mbay, moom itam ziar naa ko bu baax a baax, macha allah. Ak Pape Cissé, Pape sama waa ji, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Burama Gasama, sama papa nag Kevin Massé, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak képp koo xamante ni daal mbokk yi yaa ngi bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di revue de presse ak fait divers. Mbokk yi, mën ngeen a envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag mbokk yi nekk daal ay jokkuwaay yoo xamante ni nag mbokk yi bu ngeen fa awee incha allah taala di ngeen jokkoo ak ñun ci doxalin émission. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag, jaarale ko ci borom kër gi di Omar Serepir ak itam nag képp ko nga xamante ni mbokk yi yaa ngi fi yeewoo. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.